Ñëpp xam nañ ne man sama ponctualité.
Trop taxaw ci Di ñu déglu nga naan dollar laa.
Tribune yéene kaay nee na. Tribune yéene kaay nee na. Yacine mooy dollar Donald Trump bi.
Pourtant bi muy ubbi de nee na yaa ngi lijjanti revue de presse wolof.
Maax moom nii la.
Waaw, kon baax na.
Maax moom nii la, nii la ñu dëkkee bi. Yow bu ñuy daje si couloir yi nga dul xam, kenn du xool sa morom. Parfois nag ñu lonkante. Parfois moom du ma ko sa bëgg xool.
Ëpp naa def.
Du ma ko sa Xam na, xam na, xam na, xam na.
Fiiraange mën na lu ne. Acca.
Tribune yéene kaay bi, Mamadou Fofana li mu doon wax nii dara du ko dindi.
Déedéet, nee na merci.
Réew mi comme yaramu màggat. Cun luy baax la. Amul benn ruq bu sedd. Te boo ko weddee demal rek taxaw AIBD nii. Ni roppalaan daan yéegee xa di jaabantee xa dem a xa ñëw. Wàññeeku na de.
Ma jox la beneen indicateur. Démb am na ku ma wooy Petersen te moom nee na li ko dal dal yeneeni moromam. Yendu di jaay suba ba ngoon doo gis ku la ne ñaata. Ba ngay am sax problème pour parce que amoo looy añee te sa paasu ñibbi sax leeragu.
Waa marché HLM a ngi jooy.
Doo ko am.
Kenn jaayatul.
Non, réew mi kenn jaayatu, boutique yaa ngi tëj.
Ay 17 heures xaw ma 18 heures la ma woo. Mu ne
Kenn jaayatul.
Kenn jaayatul.
Non, non, kenn jaayatu.
Añuma ndax ñàkk xaalis te ñibbi bi wuurut.
Ñi yalwaan léegi dañ mel ni ku lay agressé. Dañ la koy forcé de sarax.
Yalwaan sax nit ñi dañoo amati lu ñu joxe.
Petersen gi.
Dañ lay forcé. Di xool ban code la ñu war a tirer bu sensible. Am na fi benn code yëpp dagg.
Ñu la ngaamu sa
Amul code bu sensible. Ba maa ngi nii dama war a faji sama doom, kër ga bàyyi ma fa dara. Doo ma jox, xamul na yow mi say code dagg na.
Yoroo.
Yow mi muy waxal. Yow sa kër bàyyi woo fa dara.
Saga fi ne rek.
Foofu muy sensible.
Nga ne ko saga fi ne.
Billaay wallaay.
Boo ñëwee nga xaawi sutura.
Billaay.
Andi ñàkk kersa. Lii lay jur de.
Mi ngi.
C'est très important li ma la wax nii.
L'économie à l'agonie mu ngay sukuraat. Trafic aérien bi, dem beex dikk bi, avocat yi, avion yi ña daan dem ak ñëw daan def seen business sax fu mu nekk ñoo ngi toog. GP yi sax fu mu nekk nii gisatuñu bagage bu ñu yóbbu bu ñu andi. Port autonome moom boo fa demee foofu comme dëjub liir na mu daan xumbee wàccum conteneur yi dugg beex génn bi daanaka tekk la def.
Ko jug.
Ña ngay sa ngéem. Les données de novembre 2024 révèlent un recul important du trafic à l'AIBD. Les mouvements d'aéronefs ont diminué de 7,3% laa la wax durant la même période. Ñu ne déetawaay port bu Dakar moom chuté na ba 14,5% ci débarquement yi ci at mu mujj mii rek.
Donc le projet n'est pas arrivé à bon port.
Ah waaw, wàcceegul ci port bi de, xam nga ban port la waaye du port bu Dakar bii de. Mi ngi nii, le secteur le plus touché nag mooy jaaykat yi.
Te gaa yi doon màggal.
Doon waa ngaan di lan.
Wër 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 wër. Wër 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 ba sonn. Teeri jee port autonome de Dakar.
Bu dee guddi nag, bu dee guddi.
Gis lamp yi rek de. Gis lamp yi de ña nga Espagne.
Dëkkate yoo.
Ndeysaan xoolal.
Oh, loolu dafa
Gars yi ne woy ña nga Espagne, ña nga Espagne. Gars yi daal daw jéggi, daw jéggi rek gis car rapide waaj dem Pikine Pikine.
Boobu yaakaar bu tas.
Ay yow, ay yow, ay yow.
Doon yaakaar a dégg ay Buenos Dias. Buenas tardes.
Dina la ay Pikine Pikine.
Wala Pikine Pikine Pikine. Yootul ma dàmb mango bi, xëccal ma ko tegal ma nii.
Gis lamp port autonome de Dakar rek ne yegg na Espagne.
Dégg oto mbalit naan peer nga fay.
Nga fay nag.
Da ngay fay.
Loolu day jeex. Tribune yéene kay daal di ñëw ci Birame Touré mi jëm li mu ci wax ci phase 2 bu projet d'approvisionnement en eau ci milieu rural bi. Nee na ce projet a été conçu et financé bien avant l'arrivée du président Diomaye et Sonko au pouvoir. Ay leeral la lu nga xam ne nii lu baax la nag ñu koy andi leeral yi. Ousseynou Diouf bu RDV mu ngi leen di nuyu, dégg nga.
Ah, Ousseynou.
Ñoom waa RDV ñu nekkatul RDV def naa de. GTV la xaw ma. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk na également ci coow la nga xam ne moo dox ci diggante QVS ak Nouvelle Ville. Coow li na dafa mel ni Cour des comptes tranché na, ndax enquête bi ñu def ñii waa Nouvelle Ville doon wax ne kon tool yi mi ngi féete ci jas amul de. Tool yaa ngi féete sa forêt classée bu Thiès.
Ah bon?
Benn.
Mooy coowal QVS.
QVS bi ak Nouvelle Ville.
Waa jooju noonu nu mu tuddati sax moom.
Man de xaw ma tur bi Nouvelle Ville. Nee nañ Cour des comptes li mu gis mooy waa QVS li ñu wax moo am ma nga ca forêt classée ba. Ñu ne déetawaay ñoom Nouvelle Ville nee nañ dañu am titre foncier, mais forêt classée boo xam ne kenn déclassé ko noo fay amee titre foncier?
C'est impossible.
Waa QVS nii waa léegi comme mbir mi Thiès la lu ci yoonu waa Mbour ba ñuy àtt.
Ah non, champ de compétence yi bokkul.
Nee nañ loolu mooy coow li. Léegi société civile ba nga xam ne ñoo fa doxantu woon doon xool tool yi conditions yi, nee nañu nag wax fa dëgg fii réew mi toll nii lu ëpp junni 3000 ci ay ndaw ñu ngi doon liggéey ci tool yi QVS yi. Waaye nañu bàyyi gars yi continuer liggéey ba nag.
Waaw, mais non, mais nan la ñuy jëlee sax ñuy liggéey ci tool, nga bëgg leen fa jëlee, bëgg a tabax ay kër?
Ay kër.
Mais loolu fan la am?
Réew maa ngi nii rek.
Ñi soxla tool yi bay dundee.
Waaw.
Waaw, souveraineté alimentaire.
Suñu doom ndaw yee ngi nii di màngaane di dem Espagne pour bay.
Ñu ngi leen di jëlee ci ay tool wala leen a buddiloo ay toolu jàmbur. Ñu waxante dëgg. QVS ne nag wax fa dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek nañ ñu bàyyi ñu liggéey waaye te doxal.
Moom mooy dëgg.
Mi ngi Tribune yéen kaay ñëw na sa marché central au poisson bu Pikine. Ku fi dëkk Pikine? Kenn.
Man ñun nii Pikine nañ dëkk.
Waaw, man ñun ñëpp fa lañ.
Fa ngeen dëkk yéen ay waa Pikine ngeen.
Waaw.
Wax nga dëgg, Pikine a jur Géejawaay de.
Ay Pikine Pikine, waaw, Pikine na jur gee.
Ñu juddoo Pikine, doomu Pikine pire.
Pikine a dugg. Le directeur impose donc une taxe de 100 francs aux femmes, aux voitures et aux motos. Waa femmes yi lan?
Waaye nañ ko fa tegal marché googu te ubbi beneen marché dem.
Waa léegi na
Bu gisu ko mu fayeeku, dina bàyyi marché bi noonu, nit ñi di ci dugg.
comprendre su ma nu mu demee noonu de.
Ay nit di ñëw di daan seen doole foofu ku ci nekk.
Juuti
Yow gis nga marché au poisson, nga bëgg a laaj ku ciy dugg joxel 20.
bu Pikine kuy dugg da ngay joxe, da ngay paas léegi.
Loolu la bëgg.
Mais est-ce que du lu wokk jële moom moo ko xuri? Dëkk bi dafa métti di gars yi fu ne la ñu wutee koppar. Est-ce que du loolu tamit?
Koppar wala koppar.
Koppartu, waaw, dañuy koppartu nii. Est-ce que du loolu tam foofa na?
Mun a dëgg.
Waaw.
Mais ba noor, ginnaaw raay noor, ginnaaw raay noor la Abdoulaye Diop.
Waaw.
Waaw,
Ñu koy nuyu
Mais nag gumba ko yàlla ku ko saraxul bàyyi ko ak yalwaanam.
monsieur le maire.
waaw.
Waaw, vraiment.
Point actu laat ma lu mu wax. Ndekete Donald Trump kopparam bi nga xam ne moom la téye du rek nguurug Sénégal moo ci yëg boppam de, waaye ONG yii am nañu problème. Donald Trump tëj na robinet bi de, bee boo nag lu ñu condamné woon nañ ko ubbi. Mi ngi nii société civile bi lu ci mel ni kon Forum Civil, ONG 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International ba si waa Y'en a marre. Koppar ba doon dugg dootul dugg de. Xaw ma nag fu mu nekk ni programme yenn yi nan lañ ko fës kee gérer, mais koppar ba doon dugg moom Donald Trump téye na ko.
Kon yaa ngi gis am na ñoo xam ne lu tax duñu dénoncer ay affaire góor jigéen ak yooyu. Yaa ngi doo comprendre.
Ah, koppar bi fa muy jóge la. Ah, très bien. Project daal dinay dikk xeexum sida gi, koppar bi da si daan dugg de. Sibiru gi da si daan dugg de. Sensibilisation citoyenne, éducation, njàngum xale yu jigéen yi, wàllum bonne gouvernance, consolidation de la démocratie, wàllum éducation à la santé, yooyu yëpp fu mu nekk nii soo moytul koppar ba ko daan dooleel dëgg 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 dootu fa amati. USAID moom ñoo ci gën a lool, rawatina ñu si doon liggéeyee bi boo ñu waajal te xam ne chômage la ñu jëm.
Chômage lañ jëm, ñu nga chômage.
Ah, kon dem nañu chômage bu yàgg.
Bureau bu mag ba nekk États-Unis tëj nañ ko.
Et que les autres structures.
Tëj nañ ko te moo daan dugal koppar
Ba liggéeykat yi doon manifester.
La illa li lan ni ñaata nit?
bi. Lan cancer?
Non, non, non.
Est-ce que waxul accident?
L'évidence yéene kaay.
Base militaire.
Ah
Mais français yi, gars yi licencié nañ gars yi de.
ah, ñu leen licencié du dañuy dem.
Mooy ñi fay liggéey.
Lettre baa ngi nii kay, nii léegi nañ ma ko yónni.
Waaw, mais léegi comme dañuy dem.
Pourtant ñoom ñi ngi doon yëglu fan yële.
Ñu ngi doon yëg,
Yëglu
Waaw, defoon nañ point de
mais mi ngi
nañu fan yëpp.
presse.
nii kay, lii lan la nii?
Defoon nañ ci point de presse.
Lii lan la? Ministère des armées bu lan?
France des armées, waaw. Bu France, waaw.
Lii lan la nii? Notification de licenciement collectif pour la fermeture définitive des bases
Oui. Oui.
Ñu ngi doon yëglu taay parce que ñoom lii lañ doon tiit.
militaires françaises. Mi ngi nii kay, léegi léegi la kañ la daté le 30 janvier 2000.
Kon léegi ñoom fu mu nekk nii jeex na quoi.
C'est acté.
Waaw.
Waaw, mais bon comme dañ leen wax
Mais liste baa ngi nii sax, ñoom seen tur yi ñoom ñëpp dañ non xaaral, parce que mun ma ko kii ni compter.
Ñaata lañu def nañ ci nombre bi? Waaw.
lijjanti ma nombre bi en attendant.
Mais lii ça fait.
Mamadou Moustapha Diagne, coordonnateur national bu coalition Jonn, nee na ñii amuñu problème système de problème mentalité la ñu am.
Boo leen paree ngeen tas.
Nee na ñi ma gis ñi doxalee nii du problème système, problème mu science li waykat wax ay science, ñoom problème mu mentalité la ñu am. Ku si nekk nag noo ko jàngatee baax na. Affaire Farba Ngom, Oréfondé ñu ngi doon manifester, seen bëgg-bëgg moo di seen maire kenn du ko laal, waaye it ñi nga xam ne teg nañu leen loxo nañu leen bàyyi. Jamono joojee ba yootoo lii quotidien, Amadou Ba mu nga say fippu taxaw, nee nañu nag balaa ñuy laali malaanum kiraayam du yomb de. Waa Nouvelle Vision, nouvelle responsabilité, nee nañu ko jaay ñu xeex bi.
Responsabilité. Prend ses responsabilités.
Ñoom Cheikh Oumar Anne.
La nouvelle responsabilité prend ses responsabilités.
Waa xaw ma jël nañu responsabilité, xamuñu ko, waaye bee boo Amadou Ba na waajal. Cheikh Oumar Anne nag nee na ko xeex bi jaay ñu ko, ñun dañoo pare démb tey di doog a ñëw, te loo leen kupp ñu fay.
Waaw.
Saa bu jaree ñu réagir rek nañ réagir. Sama xel dafa dem ci la Waly Diouf Bodiang waxoon, ay opposants milliardaires kenn du leen bàyyi ci réew mi. Ah, yàlla baax na.
Li ci kanam raw mi ngi nii lee fa yéene kay daal dina ci ñëw moom Amadou Ba nu mu fës ne taxawu ba duñu laal li ma laal kiraay. Mais Direct News daf ci wax lu am solo. Nee na ñetti ñii gaa ñi dafa mel dañ ci bëri la luñ umpale de. Buñ bëggee laali malaanum kiraay Moustapha Diop mi, Amadou Ba, Birima Mangara, ci loo xam ne ñoom dañu ko doon liggéey bi ñu nekkee ministre, haute cour de justice rek moo ci mën dara. Donc mënuñu leen ñëw patam patamee comme ni ñuy patam patamee gars yi ni mënul ne comme ni ñu def Farba.
Mais haute cour de justice mettre nañ ko en place ah.
Waaw, taxawal nañ ko, mi ngi nii. Nee na loolu rek moom moo ci man dara. Yéenekaay bi daat na ci dikk. Ñu jàll ci li ngi doon wax sànq, cancer yi.
Waaw.
Suba teel yéenekaay daat na si ñëw. Les chiffres roses du mal. 11 841 cas diagnostiqués en 2022, 8134 décès associés at mu jot nee nañ.
Léegi nag da nga koy multiplier par deux. Chiffres yi ñu la jox. Da nga koy multiplier wala par trois.
Donc ñoom données yi am Mais cancer, waxuma la sein ngay ni gis ak kii, mais cancer bi ngi yóbbu nit ñi de. Te dafa gën a bari jamono ji, xamuñ ni mu demee noonu.
Mooy première cause de mortalité.
De mortalité.
Mais lu muy rey bari na de.
Lekk bi.
Ah.
Lekk bi la de.
Lekk bi la, waaye noo def, il faut nga lekk.
Lekk bi la de, on abuse.
Lan moo tax lamp yi taw a tàkk? Mi ngi nii, 8 heures jot na. Critique yéen kaay nee na 9 weer lañ fi def.
Waaw.
Réew mi jomaay kale kak.
Waaw.
Réew mi mi ngi nii. Dëkk bi dafa jomaay. Nee na même ñoom ci seen biir ñu ngi koy waxante. Mi ngi nii, dëkk bi dafa jomaay. C'est la dèche dans le pays. Cette phrase devenue donc un leitmotiv dans ce pays est même reprise par de fervents défenseurs du projet. Ñoo ko gisal seen bopp, ñoo ko waxal seen bopp.
On leur demande pas de changer le pays en 9 mois. Mais le problème, 9 mois après, ils nous demandent de changer le pays.
Ah, Yàlla baax na.
Lu mooy problème bi.
Ana Odia? Kaso itam fees na del, nee nañ kaso yi fees na de. Am na yenn kaay bi
Non, surpeuplement bi moom dafa jéggi
Nee nañ dafa jéggi dayoo. Kaso yi mënatuñu.
Surtout bu Rëbës bi.
Ronkos paquetage moo fi des.
Diallo gisoo mi ngi koy dénoncé keroog condition inhumaine yi ñuy nekk.
Moustapha Diop, Moustapha Diop rek.
200 personnes ci benn chambre.
Moustapha Diakhaté, autant pour moi, bi mu génnee nee na loolu bokk na léegi si ay combat, si combat am.
Ah oui.
Kaso yi daf fees del. Odia ngi nii, Donald Trump gàddu na kopparam di dem. Zahra Iyane Thiam nee na moonte teen la woon boo xam ne nii mënoon nañ tànk di jëfandikoo ni mu ñu neexee. Jamono jooju nag Sonko, Jomaay ak kala Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane waa Jéy la.
Waaw, ñoom ci boppam ñi ubbi nañu seeni robinet, ne ku tëj sa robinet ñun ñu ubbi suñuy robinet. Yàlla baax na, robinet yàlla na baawaan rek saawaan. 8 heures tegal na benn simili. Léegi mën naa dem yaas.
Waaw, demal. Merci.
Jërëjëf, ba suba.
Waaw.
Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf, à tout à l'heure. Tës dégg waaw.